Kiramati kunna akramal.
Min al-kiramati kunna akramal.
Amaam laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, rola Yàlla san Yàlla noo. Am laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, rola Yàlla san Yàlla noo. Amaam laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, rola Yàlla san Yàlla noo. Sang bi njool Makka, njool Medina, njool Bayte, njool Saam, Ibnu Abdullah jàlle noo. Sang bi jàllal jàllale am na may Seydi Rola Yàlla san jàlle noo. Sang bi waa Makka waa Medina tampel nanu Seydi Rola Yàlla san jàlle noo. Sang bi ku la masa way kontaan, kenn mësula jëm naan xayru xalqi laay jàlle noo.
Ku la masa way kontaan, kenn mësula jëm naan xayru xalqi laay jàlle noo.
Sang bi ku la masa way kontaan, kenn mësula jëm naan xayru xalqi laay jàlle noo.
Ku la masa way kontaan, kenn mësula jëm naan xayru xalqi laay jàlle.
Baay Abdulaay wommat nu tete, jébbal nu Baay Laay Seydi Abdulaay jàlle noo.
Abdoulaye wommat nu tete, jébbal nu Baay Laay Seydi Abdoulaye jàlle noo.
Muhammadu yaa Rasulallah, Baay Laay kay baax na illallah.
Muhammadu yaa Rasulallah, Baay Laay kay baax na illallah.
Ala Baay Laayo, laay naam laayo, yónneen la ilaaha illallah.
Baay Laayo, laay naam laayo, yónneen la ilaaha illallah.
Amaam la ilaaha illallah, Rabbi la ilaaha illallah.
La ilaha illallah, ya Rabbi
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi walhamdulillah. Bismillahi wa shukru lillah. Bismillahi wal malakutu lillah, wa sultaanu lillah, wal kibriyaau lillah, wal qudratu lillah, wal majidu lillah, wal nihmatu lillah, wal afaau lillah, wal ataau lillah, was sanaau lillah. Ma sha Allah. La yasuuqul xayra illa Allah, la yasrifu suu illa Allah. Wa ma bikum min nihmatin fa min Allah. Wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa salla abada ala allazi bihi lana al huda bada, sayyidina wa maulana imaamillahi al-mahdi al-muntazar, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu ngi bokkoo sunu turu Boroom subhanahu wa taala, moom mii lépp wane na ko ci fépp, wane na ko ci ñépp. Moo tax moom rekk moo jar lépp. Ñu ngi tudd ak sellam, di ci jëfe ndigalu Seydina Limaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam, di ñaanati sunu Boroom mu saxal nu ci. Yàlla nañ sunu Boroom saxal, Yàlla nañ sunu Boroom saxal. Di ko sant itam, di ko gërëm ci li mu dëkke ak ñun ci xéewal bi ñu ko defal. Te macha Allahu, laajuñu ci dara. Bokk na ci xéewal yi ñuy defaral mooy di dëggal Seydina Limaam. Nee woon na ko man rek doy naa seede. Te wax dëgg Yàlla, booba ba léegi Baay Laay ngi am ndam rek. Foo fi dugg rek di fa fekk ndam, te moo ko waxoon ne ko sa yoon nekku ci, demal rek, seede bi man maa ko yor. Ndax ñun mënuñu ko seede, ndax ba muy tàmbali xamuñu fan la, dañu xëy rek mu juux suñu kanam. Waaye moo ka mu waxanteloon ak ka ko yónni woon, kooku moom mu ngi fi nekk ak moom rek di ko dëggal ba tey jii, ba fii may wax yow tey, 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 Baay Laay Yàlla ngi koy dëggal tey jii. Ba tey jii. Xam naa fii ak 20 fan ci koor di nga gën a xam ni Baay Laay la Yàlla yónni. Gis naa ci yenn boroom xam-xam yi wax ne buñ ca tolloo 20 fan, fan bu nekk jox nañ la ay ixlaas yooyu naafila. Ñu ne ngir boo dajee bés bi di nga ci am nàngam ci yoon. Yow da nga tardé. Kii nee na premier ba dernier bi dóor leen 30 ba mu xaaj, ngeen dóor 15. Ab lim la. Mënoon nañ def 30 ba mu jeex, waaye mën a dóor leen 30 ba mu xaaj, ngeen dóor 15. Li ñëpp di wër la ñu Baay Laay jox, ñu jëfe ko ci bésu koor. Waaw, am na lu gaa yi wër. Loolu la Baay Laay jël, joxe 30 yi, def ko 15. Am na loo xam nag. Chaque jour ndamam, ndax sunu Boroom moo wax ci Alxuraan ni katabalaahu la aghlibanna ana wa rasuli. Nee na décrété naa ba pare, man ak sama yonent jël nañu ndam li. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Amel nañ ko cant lool, ndax ñépp toogoon di xaar defetu Seydina Limaamu. Waaye tey jii kenn waxatul defet. Tey moom ku ne yaa ngi wëlbatiku di ko baaxal. Te nag programme bu ne am na fi, ñépp a ñëw taxaw di xaar defet. Loolu lépp nag sunu Borom la, même sax du moom.
Bu mbir ma antoo sotti rek, sunu boroom, ndax moo ko yónni ne ko may téye sa cummikaay, yow demal rek. Amel nañ ko cant, amel nañ ko gërëm. Bu ñu mënee dem ba fu ne léegi ñu fay daayira, bu ñu mënee dem ba fu ne ku ne di la nangul, ku ne di gërëm, di sant, di ñaan, amel nañu Yàlla ak cant ak ngërëm, moom mi dooleel te dëggal Seydina Limaamu. Dal di jël nag mbir yi sédd ko ñeneen pour ñu dëggal Seydina Limaamu, waaye ci nga xamante ni bii ñooñu bu ñu nërmeeloo mbooloo nërmeelu, Iblis ñooñu la song pour mën a am mbooloo. Waaye xam na ni yow mii benn nit di dox ci koñ, non, bàyyi lay du yonent bi, déranger woo kenn, parce que yow moom kenn du la déglu, kenn du la topp, mais day dem ca ña nga xamante ni bii mbooloo nekk seen ginnaaw, ndax mbooloo la soxla. Mu dévier la, nga dévier mbooloo. Iblis noonu la def, dem fekk ñu ñuy topp, mu réeral leen. Maam Libaas nag di la ci dimbali. Dañu réeroon sànku ngeen ku fi bañ ki Yàlla yabal, waxam ja du deñ. Te bàyyi laay mooy boroom sañ-sañ bi, mooy ubbi
baabu jannaati.
Lu tax waxam ji du deñ? Naa tey dañuy jëlaat rek ci Jawharatu Kamal. Comme moom ñàkk. Waaye jaajëf laay ma di laay Maxtaar, jaajëf, jaajëf laay. Mais lu tax du deñ? Loolu mooy laaj bi. Yemu ca mu ne mooy borom sañ-sañ. Ah, mbokk yi, ay lay Mamadou de. Yéen a yor Jawharatu Kamal. Waaye jaajëf laay Maxtaar, jaajëf laay booy laay Maxtaar, jaajëf laay booy. Waaye nag day lu ñëpp bokk de, ndax salaatu la bu yonent moo ko sax sunu maam Cheikh Ahmed Tijani. Loolu lañ wax, ñoom ñëpp nangu nañ ko. Waaye ginnaaw loolu ñu ngi nuyu sunu papa Seexu ak sunu yaay. Liñ daan ñaan rek, Daam Ndooy di sunu xarit ñun ñëpp, dina sunu soppe, Yàlla na leen dëddoo jàmm. Te defe naa lii rek juddu la, dëddu boo xam ne jàmm la. Lii rek wallaahi xam nga ni dëddu la bu rafet. Am na ñoo xam ne buñ la dëddu woon la Yàlla xam doy na. Sunuy ñaan ñu ngi koy yokk saa su nekk ci yéen, di ñaan Yàlla gën leen fee bàyyi ak njaboot gi yëpp, ak xale yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk sopp koor bi. Ndeysaan ñu ñëw ànd ak ñun tey, ñu boole leen sopp koor bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom tam Yàlla dooleel leen, dimbali leen. Di ñaanaat ci maam Duudu Maxtaar, ginnaaw bi nu ñaanalee Daam Ndooy, Yàlla di yokk rek, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, defal ko ñi bokkoon ci ñun ñëpp te dem, ala rawati ki nga xam ne tey ji rek moom la ñu denc. Yàlla na Yàlla wane leen ak maam Baye Laay. Ziar nañu sunu maam Alassane ak sunu maam Kumba Ndoye, ndax ñoom amuñu moroom. Xanaa nga bëgg leen utal moroom. Gis nga Messi sax, gars yi dañ koy jéem a utal moroom, waaye bu ñu demee ba Ballon d'Or bi taxaw rek ñu xam ne amul moroom. Te dinañ indi ay nit teg leen fi, def concours def, waaye di nga xam ni kii amul moroom. Yàllaay def loolu. Day am lu bu ko Yàlla defee, faw ñu indi ay nit, faw ñu indi ñu, faw ñu teg leen, ñu mën a ràññaat leen nag ñii. Waaye bu dee yow rek yaa nekk ci vide bi di dem, wax dëgg Yàlla kenn du mën a seetantal. Dafa baax ci réew mi ay kilifa diine nekk fi, nit Yàlla nekk fi, waaye baax itam Seydina Limaamu nekk. Ndax bu ñu fi nekkul woon itam daanaka du am sens. Waaye tey maam Libaas nag nee na saw tura jiitu sab taxawaay ci dun bee deesu la jaar wale keneen ci géew. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani. Nga ba bàyyi lay ñëwagul.
Wal yaquutatil mutaxaqqiq alxaayit bi markazi foofu wal maan wa nur akwaan mutakawwin al adami saaxibil xaqi rabbaani barqi astaq maali ati lukli mutaaridin min al buxur wal awaan. Saw tur a jiitu sab taxawaay ci dun bee deesu la jaawale keneen ci géew. Ndéet. Ah, kii kenn mënu kaa jaawat. Am déet. Du xattabuulan nadaa fawjun. Teg nañu ndëndali nga wax ñëwagul. Yàlla teel laa dimbali. Xam nga exercice bu ñëwagul dañ lay jox leçon. Am déet. Ngir bu devoir ñëwee ñu mën a xam. Am déet. Yàlla jox leen leçon. Ñuy werante mu andi leçon jox leen ko teg di xaar na exercice muy devoir. Bàyyi lay ñëwagul de. Jawhar nekk fi di daw, di daw penku, di daw saw. Ñuy wax valeur bi ci nekk. Nga xam ni amuloo droit sax bu tiim, bu dee da ngay tiim, amuloo droit jàng Jawharatul Kamal. Te pourtant alxuraan am nga droit jàng ko si fekk tiim. Nga ni kon mbir mi yéeme na. Mais boobu comprendre ñu fi Yàlla jëm ak ñoom. Ñépp taxaw. Mais xam nañ ni kii kenn du ko jaawale keneen. Ñu ne lan moo tax? Ñu ne jawhar def ay pàcc, def ay pàcc, def ay pàcc. Liñ ko tudde perfection. Perfection. Te gis nga perfection boobu ñuy wax noonu, yaa ngi koy xam ca Maam Mariama bi Yàlla di yebal Jibril. Fa tamassala laha basharan sawiya. Nit ku parfait. Kan mooy nit ku parfait? Ñépp déggoon naa sax benn waykat bu wax fi ne nit ku dul juum amul. Mu ne xaw ma nan la ko way, xaw ma kilifa dina juum, baadoola dina juum, waaye Seydina Limaamu du juum. Bàyyi Laay bu juumee lislaam bi sànku na, ñëpp a ngi koy roy léegi. Am na ko dul juum, mooy Seydina Limaamu. Ndax li tax du juum, maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom waxewul bakkanam, waxewul ci téere. Comme mag mi nee na ko nag sa tur a jiitu sa taxawaay ci dun bi. Baye Alassane bii passé mu interpellé ma, ma ne ko dama ko denc ndax dafa am fu ma jëm. Mooy li nga xam ne leen wax ni saaxibul xaq, boroom dëgg. Ñu ne Baye Laay dëgg ngi fi. Ñëpp xamoon ne dañ ko doon, moom Baye Laay ku dëggu la te ku ñu dëggaloon la fii ci dëkk bi avant muy oote. Baye Laay ci la way na. Ñu ne lan moo tax Baye Laay di boroom dëgg? Lu tax Baye Laay moom dëgg? Wallaay jaajëf. Te boo demee ci jawhar di nga fa fekk ñeenti dëgg. Am déet? Di nga fa fekk aynil xaq, saax bil xaq ak talatil xaq bil xaq. Wala ku ne xam nga ne xul allahu ahad dëgg la, allahu samad dëgg la, lam yalid walam yulad dëgg la, walam yakun lahu kufuwan ahad dëgg la. Am de? Mag ñi daal di lay teel a léeb ne la, la woon fa Makka ak Medina, du ñoo ko boole jàmmalaay. Ba suuf yëngoo leeri jabe yaatu ne woy ci saw ba. Ñépp a nangu nañ ni kaaba gi ñeenti pied yi, ñeenti xeer la. Xeer benn bii nii laa ilaha illallah la, bee laa ilaha illa huwa, bii laa ilaha illa anta, bii laa ilaha illa ana. Ñu ne la woon fa Makka ak Medina, ñu ngi ko boole fan, ñu ne jàmmalaay. Ñu ne kii mooy boroom dëgg, te ku ne xam na ni li tax muy boroom dëgg, moom moo yor ñeenti laa ilaha illallah yi nga xam ne mooy dëgg. Keneen ku dul Baye Laay ci benn laa ilaaha illallaah ngay daw di ko wëlbati, waaye moom Seydina Limaamu ñeenti laa ilaaha illallaah yëpp moo ko sikkaral boppam fii. Ne saaxibil xaq. Yemu ci, bala ñuy dugg ci loolu, dem na fii Gore, ñuy ñëw di ñibbi, Mag ñi taxaw, mu ne leen jël gaal gii. Mag ñi ne ah déedéet, tey ñoo jël bële. Mu ne bismillah. Mag ñi gaal gi ñu wax bàyyi lay jël ko, ànd ak ñoom ñu réer ba ci pooru Tëngéej bii la ñu réer. Gaal gi bàyyi lay waxoon moom dem na ba wàccee nit ñi ba ñëwaat. Ñu ne nañ jëlaat kap dellu Gore pour mën a xam fi ñu jëm. Bi ñu ñëwee ñu fekk gaal gi bàyyi lay waxoon war a demaat. Ñu ne teenoo jël bi bàyyi lay wax. Bàyyi lay ni leen su ma waxoon safaan, addina bi yépp wax dëgg, Yàlla dina jël sama safaan boobu def ko dëgg, wëlbati seen dëgg def ko safaan. Kii kay mooy saaxibul xaq. Te pourtant fii la ko waxe, law xultu kasban la wax, donte ma dama waxoon lu dul dëgg, yéen ngeen wax dëgg, mu ne Yàlla dina ko wëlbati jox ma dëgg gi, jox leen kàcc. Kon mooy boroom dëgg. Ñu ñëw tàgge ko Cerno Mbay Sylla, mu ne insha Allahu la Abubakar illaa yuhaddisuna. Ku génn àddina ñu ne ko Cerno Mbay, mu ne non, du génn, du dem tànk waxul ak man. Min daar Yoff ila Dakar, xaala wallahi sawfa yuhaddisuna, mu ne fii xadrati masa. Bàyyi lay départ fii ci Yoff jëm Dakar ak si asalaamaaleykum. Ah, gis naa la awoon yéen a ko def sax. Ah, limaamu mii nga xamante ni nangam ak nangam. Mu ne ah, ana sëñ Mbay? Mu ne ko mu nga fële. Mu ne amaana ba du ngeen robi. Ñu ne ko parce que yow doo dem suñuy almeer, moo tax nga bëgg ñu tardeel ni. Mu ne amaana ba du ngeen robi. Boroom dëgg dañoo wax ci jëw xër ne boroom dëgg. Bàyyi lay nee na dina wax ak man, du dem. Te ñëpp d'accord nañu génn na àddina ba ñu defar ko ba dugal ko ci. Bàyyi lay ñëw, anamu? Ñu ne mu ngi fii. Benn mag wax na ko, ah, yéen nga xam ne limaam yéen ko def sax. Mu ne baxda salaamu ilayhi summa yadxulu fii bayt. Mu ne fa naada Abubakar wala yaxu. Ñëw fekk Cerno Mbay, Cerno Mbay yënguwul sax. Daal yéen kii. Bàyyi lay wër ko, fa taafa mil u tawaaf inda madjihi, ca tëraayam ba, fa naadahu saani. Bàyyi lay oo Cerno Mbay, yéen a wax ne allahumma salli wa sallim ala saaxibil xaq, na nga julli ci kooku nga xam ne mooy borom dëgg, yemu ci salaatan la boo xam ne ni tuarrifunaa, di nga ñu xamal biha ci salaatu boobu iyaahu yonente bi. Mooy timbre moom lañ koy tëje saa su nekk. Salaatan tuarrifuna biha iyaahu. Moo tax mag ñi wax ni salaatan wa tasliman ala sayyidil wara, maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yu jant bee. Salaatan moom mooy timbre, moom lañ ko tëjee. Boo ko defee ay dagg-dagg, boo ci wax, boo koy tëj da nga ciy dugal loolu. Salaatan na nekk julli goo xam ne tuarrifuna, yow Yàlla yaa ñuy xamal biha ci salaatu boobu iyaahu moom yonente. Yéen a wax ni allahumma salli wa sallim ala saaxibil xaq. Xam naa wax nañ ko sànq ci timis, te waxoon nañ ko ci fajar, te xam naa nañ ko waxaat ci fajar. Bàyyi lay ñëw, nee woon na dina wax ak moom. Cerno Mbay du dem lu lay wax ak moom. Bàyyi lay mag ñi topp ko, mu dugg, mag ñi dugg, mu oo ko, mu oowaat ko kii. Bàyyi lay sa ñetteelu wër ba mu wër oo ko uyu. Bàyyi lay yëkki Cerno Mbay jël mbaggay teg fii, ne ko Cerno Mbay, mu ne kalaay borom dëgg. Ku génn àddina nga ne dina wax ak man, nit ñi ànd ak yow dem ba foofu nga oo ko mu uyu la. Ñu defe da ko uyu rek nangam ak nangam, ñeneen naa waaw yow xamoon rek, kon xam ngoogu metti na. Cerno Mbay mu ne ko laay, mu ne ko xam nga ma, mu ne ko xam naa, mu ne ko maa la kan. Boroom dëgg nee na leen mooy moom du ngeen bañ. Mu ne léegi bàyyil ki génn àddina laay laaj maa la kan, Cerno Mbay maa la kan. Mu ne ko anta rasulul karim, kii gaa yi werante yow, anta raisu kullal mursalin, ñi yonente yépp yaa leen tiim, te wa anta shafiul umam, te yow yaay ramu xeet. Waaye jaajëf la. Mu ne ko loolu rek la. Mu ne ko yaay Moustapha, te yaay xiyaarul alamin, te yaay seydul xalaaxi uliya summa suflihi bi. Ay jaajëf ay xoolal ma loolu. Yéen a ko wax, aw turam jiitu ab taxawaayam. Bàyyi lay ñëw taxawaaye noonu. Ah, Ajaaba Seydina. Bàyyi lay toon nekk kaanal miraa una fii lañ may werante. Mais fële kenn du ma fa werantee. Lu tax Cerno Mbay? Mu ne ko kenn du ma werantee fee. Cerno Mbay nekk dama gis ñu teg la ci chaise urus nga toog. Yaa ngi yor benn bâton urus. Yaa ngi sol yëri urus. Mu ne yoon wi sawara la jëm, yoon wi àjjana la jëm, yaa yor kaan bi nii rek ngay def. Ku jëm fii nga joxoñ, ku jëm fii nga joxoñ. Mu ne ko fii lañ may werantee, waaye fële kenn du ma werantee. Mag ñi ne kon ku dem siraat di fa jaaxle, romboon nga bàyyi lay muy oote. Benn naa ngoog sa axbil xaq. Am de ñu toog ba yàgg bi muy oote mu wax benn wax. Mu ne naar ya war naa, naar ya war naa, war na, war naa, fekki naar ba ca saw ba. Allahu akbar. Am de daan ne sarxayaati, loolu muy wax. Mu ne xarbayaati, yaminiyaati, simaal. Mu ne toog leen rek. Mu ne naar ya war na, war na, war na, jëm ca naar ba ca saw ba. Defe naa su ma jumul, le roi Fouad ñëwoon na fi fii, bi ñu toogee ba yàgg, ñu ne comme ñoo, bon, moom naar yi nangam ak nangam, ñan ñoo ko war a mën a teeru? Ñu ne waa Laayeen. Ñëpp a ngi fi woon de, ñu ne waa Laayeen ñoo teerul roi buur Màkk bi fi ñëwoon. Neew naar ya war na jëm ca fekki naar ba ca saw ba. Waaw, lu tax ñeneen teeruñu ko? Ñu ne ab naar, naar daal ko mën a teer. Ñu ne kon nañu oo waa Laayeen. Waa Laayeen mag ñi xam nañ ni ñoom ñoo ko teeru woon fi. Mu ne penku dina ñëw. Fii sax am na libaane yi moom, defe naa daanaka moom. Defe naa chinois yi moom léegi. Am de xeet yi nga doon dégg fii yëpp, gis nga leen fi, pakistanais yi, afghan yi, ñëpp ñu ngi fi. Mu ne sarxa yaa fi, penku yi penku la wax. Teewul penku, su ne woon penku rek dañ naan Màkka la. Mu ne penku yi penku. Sarxa, sarxa. Mu ne penku yi penku, mu ne yaati. Yemu ci, mu ne saw yi saw yi dana ñëw. Yemunu fii ci Amérique, mais Amérique du Sud sax gaa yaa ngi. Daal dina yamiini yaati, ne, mais neewul simaali yaati, dafa ne simaali. Amul. Gaa yi di fàqe fu ne di ko fekk si. Yow yaa wax ne yow Yàlla julli ci nga xam ne mooy boroom dëgg. Bàyyi laay lépp lu mu wax, sadaxalaahu imaamu laay mahdiyuna fi kulli maa xaala. Loolu am na. Saw tur a jiitu sa taxawaay ci dund bi. Te lii bi ñu koy wax bàyyi laay ñëwagul. Bàyyi laay ñëw di ko dëggal benn par benn. Yemu ci moom Seydina Limaamu. Mu ne Abdoulaye ma ca Abdoulaye. Mag ñi ne ñu maam Libaas Laay, sa maama daan na leen xibaar naan Abdu mi ñëw moo di siiwal woote Mahdi yu beek Isaa Laay. Bàyyi laay maam Seydi nekk fi. Waaw. Mu ne sama oote bi oo naa leen ngeen bañ. Mu ne Abdoulaye ma ci Abdoulaye bu ñëwee sama yoon wi siiw. Digganteem ak Baye Abdoulaye ñaata at moo ci dox? Diggante oote bi ak Baye Abdoulaye. Yéen a ko wax ci jawhar. Yow Yàlla jullil te nga dolli wóoloo xéewal ci nga xam ne mooy boroom dëgg. Wax naa la génn àddina Cerno Mbay. Bàyyi laay bi mu dekkolee Cerno Mbay ba Cerno Mbay jóg, ba ñu waxante ñoom ñaar, danoo jóg di julli, Cerno Mbay gàddu satalaam, bàyyi laay ni ko déet, déet, yow julli wàcc na de. Ah, lu tax? Mu ne ko da nga génn àddina. Moo tax juróom-ñetti fan lañ ci teg Cerno Mbay génn àddina. Te dafa nekk dina ma la yónni àllaaxira. Cerno Mbay génn àddina, mu ne ko dina ma la yónni àllaaxira, waxaguma la yóbbante sax u dem. Laa la wax. Ki yónnee àllaaxira, kooku xam na ki xam na mooy boroom dëgg. Laay jaajëf, laay moom, jaajëf, laay montaan. Cerno Mbay ngoog. Loolu benn la. Yemu ci moom, waa magi Dakar yi bi bàyyi lay yenu tubaab bi dóor ci suuf, mag ñi dajaloo ñëw fii, juróom-ñaari dëkk yëpp ñëw fekk bàyyi lay fii ci frigo. Limaamu, comme da nga am ak tubaab yi problème te ñoom dañu mën a yàq ak nangam ak te doomi dëkk bi waroo seetaan luy yàq, dañoo bëggoon jubaatle la ak tubaab bi.
Mooy leen waxtaan bala moo ne ci pénc lañ koy def. Ñépp ni tekk. Mu téye ba ñu lekkee ba pare, mu téye ci loxo Seydina Isaa, toll ci 10 ans, ñii ne 9 ans, mu ànd ak moom ba ci pénc ma. Ñépp a toog, bàyyi lay toog. Mag ñu ne ko waaw, dañu bëggoon daal nga bàyyi sax ñii la gëm, ah, te yow rek nga def ak sa boroom sax. Mooy leen man meddam Yàlla mi dinaa dàq te ne Yàlla yi. Mag ñu ne teg, mu ne cas Seydina Isaa teg ci mbagg mi ne sama génn àddina bu jotee dinaa ko def. Waaye gis ngeen àddina bu noon ba des benn bés. Boroom dëgg bu demoon ba des benn bés, jant bi dem ba tàkkusaan, roof benn laaf bi mu des benn, mu ne Yàlla dina ko fa téye. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ba ngone si màgg fi mottali li may oote. Yéen wax ni allahumma salli wa sallim ala saaxibil xaq, boroom dëgg wala bàyyi sax yemu ci. Xoolal ni mu yéemee, ñuy toog di toog di toog di toog, maam Seydi nekku fi. Ñuy toog di toog ba yàgg bàyyi lay génn àddina. Dëkk bi yëpp xam nañ kuy Tafsir Njaga Géey. Baay Maxtaar, jaajëf laay, jaajëf laay. Bàyyi lay génn àddina, ñu xaar maam Seydi. Tafsir Njaga ñëw ba fii mbaa penc mbaaram mbengeen. Mu ne waaw, ku jullee Seydina Limaam? Mag ñi nekk Seydina Isaa. Mu ne bàyyi lay yey nañu saaxibil xaq mooy borom dëgg. Moo tax bàyyi laay misaal na leen yey leen Seydi Rasool. Waaye nañ ko wax, nañ ko wax. Walaay bàyyi laay misaal na leen yey leen Seydi Rasool. Jigéen ñi awu leen, awu leen. Walaay bàyyi laay misaal na leen yey leen Seydi Rasool. Ay gaa yi wax leen. Walaay bàyyi laay misaal na leen yey leen Seydi Rasool. Jigéen ñi dégguma leen de. Walaay jaajëf laay, jaajëf. Bàyyi laay misaal na leen yey leen Seydi Rasool. Gaa yi wax leen, wax leen ko. Walaay bàyyi laay misaal na leen yey leen Seydi Rasool. Jigéen ñi dégguma leen de, ay ca leen ko. Walaay bàyyi laay misaal na leen yey leen. Walaay Seydi misaal na leen may Momadou. Ngeen bañ jàng Jawharatul Kamal mu yey leen. Bàyyi laay misaal na leen yey leen Seydi Rasool. Boroom dëgg. Ba yàgg mu ne ma tànk ba sew bii, mag ñi ne teg, mu ne fépp fu ma ko teg, mu ne nit ñi dinañu ko biiw ni weñ di biiwe lem. Bàyyi laay jaar ni. Defe naa sëñ Ablaye, Baye Ablaye mu Maam Raan, mu ngi koy expliquer ci 26 ans yi bàyyi laay dund ci oote bi. Ñëpp ni teg. Abo expliquer ne gis nga 26 ans yooyu, nee na boo xoolee unité parcelles yi, unité 1 la ba unité ay laay misaal na leen yey leen Seydi. Ñëpp ñi dëkkoon Dakar yëpp dañu leen transféré, indi leen parcelle. Parcelle nag nu mu tudd? Parcelles Assainies, bërëb yu ñu laabal. Bàyyi lay 26 ans muy laabal. Misaal na leen yey leen Seydi Rasool.
Maam Seydi mu ne bu xale bi keneen ku ko fi waxoon leneen mën na laa dal, waaye day boroom dëgg. Saw tur a jiitu sab taxawaay ci dun bi. Moo tax kenn du la jaawale keneen ci géew bi. Géew baa ngi mooy Sénégal, mais kenn du fi juwaat le bàyyi laay kenn. Moo tax naan lépp benn la, déet, du benn de, parce que bu ñu demee ci arène bi, su Bombardier génnee ñu xam ne kii Bombardier la, te ñoom ñëpp ay lutteur lañu. Waaye su fekkente ni Eumeu Sène a génn, ñu xam ne kii Eumeu Sène la. Kenn ku ci nekk boo génn ñu xam yaay kan. Moo tax ñoom ñëpp a génn ci géew bi, mais kenn du la juwaat le kenn ci géew bi. Dañoo bëgg nag dëpp mbir yi, ndax naa affaire yi benn la, du benn de. Kii mooy chefu chef yi, mooy kilifa kilifa yi, mooy patron patron yi, mooy Seydina Limaam, moo gindi jaam yi. Yéen yéen a ko wax. Wallaahi, wallaahi, moom Seydina Limaam yemu ci. Bay lay daan na fekk ku jàngul, ku mënul liir, mu jël loxo bi teg, muy ne jàng di liir bay nettal mbir yonante yi. Moo tax waykat bi wax na ko: xam nan ñi nga yéege ñu jàll, ñi nga tax ñuy deeyoo Yàlla ba jubóog moom azza wa jalla ya rasulallah. Waaye fekk na ku jàng, mu ne ko ëf, mu fàtte lépp lu mu jàngoon. Yemu ci moom Seydina Limaam, ah, yéen a ko wax. Saax bil xaq, boroom dëgg, bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam. Bari na fi looy dégg ci réew, bàyyi lay ko dëggal, bu ko dëggalul woon kenn gëm. Yemu ci li tax muy boroom dëgg, mu andi góor ak jigéen, dugal jigéen jàkk. Gars yi ne non, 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 commencé te def ci ay conférence, waxtaan ci ne yooyu amul, dafa araam, nangam ak nangam. Ay lay di boroom dëgg. Njiin ni leen di ngeen ko jël, mer du tax ma yóbbu ko, lii amoon na démb may lami. Gaa yi jëluñu. Bay lay andi ab néew ne tudd Yàlla, ñu ne noo yi dafa ay bidaa la, nangam ak nangam. Mu taxaw fi mu taxaw rek. Njiin ni leen di ngeen ko jël, mer du tax ma yóbbu ko, lii amoon na démb may
lamina. La ilaha illallah. Sayyidina Limaamu Laay yaay lamina.
Alaay njiin ni leen di ngeen ko jël, mer du tax ma yóbbu ko, lii amoon na démb may lamina.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Limaamu Laay.
Saaxibil xaq, borom dëgg, te borom dëgg googu dañoo bëgg salaatu bi bu ñu ko waxee, mu ne tuarrifu naa, yow Yàlla nga xamal ñu, bihaa, ci salaatu boobu, iyaahu, moom jëmm ci. Bàyyi lay ne xarfalal liir ñu bañ. Bàyyi lay ne ba tey rek. Njiin ni leen di ngeen ko jël, mer du tax ma yóbbu ko, lii amoon na démb may lamina.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Limaamu Laay yaay lamina.
Boroom dëgg. Bàyyi lay delluwul ginnaaw benn yoon ci li mu waxoon. Waaye jamono dellu nañ ginnaaw ca la ñu bañoon. Jamono dellu nañ ginnaaw. Léeg-léeg nga génn fii gis mbooloo mu sol lu weex. Bi mu ñu nee sol leen lu weex, ñu naan el la nuroo ki tóor tóor. Njiin ni leen di ngeen ko jël, mer du tax ma yóbbu ko, lii amoon na démb
may lamina.
Waaw, lan la, yow yaay kan? Ndax yow yaa weex, yow yaa ñuul? Waaw. Gaaya naa ka jox nu lay maam Limaamu xaaj jëmmam, lii di weex di ñuul mooy Boroom dëgg.
lamina. Dëgg la.
Maam Limaamu xaaj jëmmam, lii
Di weex di ñuul mooy Lamina.
Bàyyi lay andi ab néew. Ah laay, jaajëf laay Medina, jaageen jëf laay Maxtaar, jaajëf laay, jaajëf, jaajëf laay, jaajëf. Bàyyi lay andi ab néew ne tudde leen Yàlla, ñu naan ñu ngaa
Sidina
Waaye yow yaa ni salaatan tuarrifuna biha iyaw, xanaa waxoo ko am de, xanaa waxoo ko. Dañoo bëgg ci salaatu bii, yow Yàlla, yow Yàlla, waxuñu keneen, yow Yàlla nga xamal ñu ci biir salaatu bi sanga bi. Bàyyi lay indi jàkki jigéen dugal ci biir, ñu bañ. Jigéen warta julli ji jàkk, xanaa mu nekk màgget wala mu nekk nangam wala mu nekk nangam, mel ni jigéen warta jaamu Yàlla. Bàyyi lay teg fi mu ko teg rek, ndi ni leen di ngeen ko jël,
mer du tax ma yóbbu ko, ndax lii amoon na démb mooy Lamina.
Tuddaloo Yàlla góor, tuddaloo Yàlla jigéen, ñu ne baatab jigéen awra la, jigéen warta wax ci kaw, jigéen nangam, jigéen nangam. Ñun jàngunu, ñu ne ñoom jànguñu, xamuñu dara. Yàlla def si ñi dàq ne ñoo dàq, ñoo raw ci réew mi. Ñoom tey boo demee ñaseen, ñu ne ay damu bàyyi ñaseen yépp a toog ak li nu jàng ak li ñu ne jigéen baatam awra la, muy way ba dañ koy invité fu ne muy way. Xanaa baatu jigéen du awra? Xanaa du jigéen? Ay damu bàyyi lan la? Jigéen la? Defe naa du jigéen de, ndax ñu doon wax ne baatu jigéen awra la. Ma ni ay damu bàyyi wallaay waxoon na leen ko. Lii ni leen di ngeen ko jël, mer du tax ma yóbbu ko, lii
amoon na démb may Lamina.
Boo demee ci mbokki murid yi léegi, doomi sunu wayjur woowu kii ñang, Ablaye Ñang, gis nga sax buy way seeram day daw am de. Waaw, léegi xanaa loola noonu borom xam-xam yi anañu. Bu ngeen demee am na ndaw soo ci waa taalibe maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. Waaw, te ñoom ñii ma lay wax ni kenn ku ci ne waxoon nga fi ne baatu jigéen awra la, te tey ñu ngi taxaw, ñépp a toog, ay kilifa toog, ñoom jigéen ñooñu am baat di way. Xam de waxoon na leen ko. Fi ñu koy tëje mooy dama la wax ni la ñeenti dëgg mu ngi ci jawhar. Benn bi laa ilaha illallah la, bàyyi lay di ko wax fii, wax ko ñeenti yoon, ndax comme quatrième position la, bàyyi lay wax ko quatre fois pour signaler la rek. Ñeenti laa ilaha illallah yi waxtaane naa ko fi ba tàyyi. Mu ne laa ilaha illallah benn, laa ilaha illa ñaar, ilaha illallah, laa ilaha illallah, kooku xul wallahu ahad. Puus mu ne allahu samad, mu ñëw troisième position, bàyyi laay wax ko ñetti yoon, laa ilaha illallah Allah. Bu njëkk bi mooy deuxième, ilaha illallah, troisième fois, la ilaha illallah, mu jeex,
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illa huwa, troisième position. Kon boo demee si jawhar ñaar yaa ngo, mu des beneen bi, ndax daf ko tegle tal atil xaq bil xaq. Bàyyi lay jël ko def ko nii, bii dañ lay yóbbu ci borom bi, bii da ngay jàkkaarloog borom bi, ndax kuy julli koy jàkkaarloo. Bàyyi lay jël bi nga xam ne dañ lay yóbbu ci borom bi, nga xam ne jàkkaarloo ko ak borom bi, mu dug indi ko deuxième position, mooy laa ilaaha illa ñu ngi lay yóbbu. Deuxième position mooy laa ilaha illa ant.
Léegi nag mu des laa ilaha illa ana. La ilaha illa nga jàkkaarloo borom. Muhammad Rasulullah sallallahu. Bàyyi la. Moo tax ixaat minka ilayka yooyu moo ko peeg. Mu ne moo ko wër ndomba. Mu ne mooy ndomba gi ñu takk. Bàyyi laay yi ñeent yëpp moo tax mu ne la woon fa Màkka ak Medina, mu ne du ñoo ko boole jàmmalaay, parce que borom jàmmalaay la ci bëgg a wax. Mu ne suuf moo yëngu, leeri jabeel, jabeel mooy Jibril, te Jibril bàyyi laay ko abal aw tur. Mu ne leeri jabeel ba suuf yëngoo, leeri jabeel yee tourné, nu mu def? Mu ne wëy, du way de, wëy. Ndax ñu ma dañuy defe ne way ca saw ma, déedéet, dafa wëy, dafa dem ca saw. Ñeente yii nga xam ne woon màkk ca Kaaba ga moo tourné, raj-raj am. Bàyyi lay nee na bi ma naree delsi suuf dafa yëngu. Boroom xam-xam yi ñëpp ne lan moo waral suuf si yëngu, xamuñu sabab bi. Bàyyi lay ne sama dellu si. Ñu ne nu mu def? Mu ne dafa ni këndëñ ne dëngëñ. Waaw, wallaahi alayhi salaatu wasalaam.
Ba mu jéggee Medina dal na fa Ngor, mawlidu Yoofin ba mu feeñee bàyyi bu ne Huwa ma
wallaahi. wax wax wax.
Sanga bi ci Yoof bi mu jéggee Waay ba mu jéggee Baay Laay ba mu jéggee Dal na fa Ngor, mawlidu Yoofin ba mu feeñee bàyyi bu nee na
Medina dal. Medina dal. Medina dal.
awul.
Huwa ma wax leen sallu
ala nabi.
Ay waay sallu nabi.
ala
Ci yow sallu
ala nabi.
Mustafa
dekki na delsi na
sawu janta di Maam Limaamu
Mag ñi daal nee nañ dafa ni këndëñ daan ne dëngëñ. Am de ba ngay cëppeelu Ngor, mu ne riir way dégturit waan, dafa ni këndëñ daal, daal dina dëngëñ, bool bi tegu. Moo tax loolu Fatou Mbaye way dañ koy nangu ba tey. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi mam Limaamu. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi mam Limaamu. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi mam Limaamu. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril. Danga ko weddi, danga ko weddi. Mag ñi nee nañu la ba Cheikh ñaanee ba ñëw la ni weer wa taafee lu xew salaatu ko njiina ko moom. Salaamu aleykum.
Wa sallim daiman.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق من
وأوجد
أوجد
من صلاة دواما ليس.
صلاة وتسليما Ala sayyidil wara Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw jant bi. Salaatan wa tasliiman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw.
Nanu Yàlla fayal Maam Baye Laye di wax lépp la ñu fi sikkar di ñaan Yàlla nag sama borom nangu.